Waaw kay, am na ñoo xam ne ñi ngi posé question ne di naan ndax Sangomar ak Dabi ñoom ñaar seen diggante ndax mën naa dem a dem ba nekkaat, ñoom ñaar seen diggante ndax mën naa dem a dem ba neexaat. Waaw, mën naa nekk de, parce que bu dee si kaw Dabi wax ko dëgg, bu dee si kaw Dabi wax ko li nga xam ne moo tax moom nattu bi dal ko, muy ay bëtam mu ñàkk ko si, mu ne ko yow sa feebar bi nga feebaroon ma sacrifié samay bët ba tax yow nga wér, moo ma teg coono bi. Boobu moom Dabi su ko waxee, gëm naa ni Sangomar dina ko baal ak te ñoom ñaar dinañ jubawaat nekk benn. Mais pour man, tant que Dabi wax ko Dabi wax ko secret bi, non, ñoom ñaar ñu juboo du gaaw, parce que soo xoolee Sangomar instant bi jéppi na ko, def na ko ennemi bu mag bu mag, foog na ni moom lépp ko dal Dabi moo ko teg, te pourtant demeewul noonu. Dabi moom yéene bu ko dul jàmm moom ak njabootam, mais Sangomar dafa comprendre. Mais Dabi su ko waxee secret bi moom, man de gëm naa ne moom Sangomar dina juboo ak Dabi te dina ko jéggalu, te ni mu doon def yëpp yëpp dina ko bàyyi changer quoi.